Niinan ak binni, maanaam wonk, ka aninil maridi gu mel ne binnik aji tawat. Wa sami'tu ma dégg it min qabrin ci ab bàmmeel al muaddina aji nodd ja yu addinu muy nodd, wax wa te moom borom bàmmeel bi yu jibu dana ko tontu moom kay nodd. Waaw, am na gaskatu bàmmeel boo xam ne nee nañu wax ne ni bokk na ci li ko yéem daal mooy mas naa dégg ci bàmmeel mel ne day dégg ka nekk ci bàmmeel ba di wonk, mel ne kooku def ni ku tawat di wonke rek, mel ne kooku day wonke noonu. Ak it mu dégg ci ab bàmmeel ka nekk ci bàmmeel ba di tontu kii nodd, maanaam kii nodd baat bu wax rek nga dañoo sopp boo déggee ki nodd lu wax rek nga wax ko, mu dégg nag ka nekk ci bàmmeel ba lu ki nodd wax rek moom ka nekk ci bàmmeel ba wax ko, ni kon day tontu kii nodd. Wa fii nekk na ca mu ne axraja génne na Abu Naimin la bind, xëy na daa jublu Abu Nuaymin, xan Saïd ibni Jubayrin jële ca Saïd ibni Jubayrin xaala mu ne ana man day wallaahi giñ naa ci Yàlla allasi mi nga xam ne laa ilaaha amul benn buur illaa huwa ndare moom, adxaltu dugal naa saabitan saabit albanaaniya te mooy saabit albanaani fii laxdihi ci bàmmeelam, wa maxiita ànd naag man xamidun xamid, falamma saway naa ba nu maasalee xale yi ci moom alla bi na moolu ban ba mooli dembalan ya muy mooli ban ya, saqatat rot na alla binatu moolu ban ba, fa ida ana am ti lu may man bihi maa ngi yem ci moom rek yusalli muy julli fi xabrihi ci bàmmeelam ba. Wakaanat nekkoon yaqul di wax fii duhaa yi ci ak ñaanam naa allahumma yow buur bi in kunta ndem nekk nga aatayta di may ahadan kenn asalaata julli fi xabrihi ci bàmmeelam min xalqika ci say mbindeef fa axti niiha Yàlla nag ma ko may. Xam naa ne fa maakaana nekkut allahu Yàlla li yarudda di delloo duhaa ahoo ñaanam nga. Saxiid Ibnu Jubayr nee na ku ñu wax Saabit albanaani ku siiw la ci baax, nee na maa ko dugal ci bàmmeel maa ku ñu wax Hamid, waaye ban tegalee mool yi ni ki bu doon nun bant yi ñu tegalee ci kaw bañ ko tegalee ba noppi am ci benn mool bu rës, nee na ma séen ko mu julli ci biir bàmmeel bi, te kat ñu ngi ko defar noonu sul ko baaga, waaye fekk naka jekk daana ñaan di wax naa suñu borom bu fekkee may nga kenn muy julli ci biir bàmmeelam nanga ma boole ci ña nga may loolu may julli ci saa bàmmeel. Mu ne xam naa ne Yàlla daa gàntuwut ñaanam nga, mooy Yàlla daa nangu ñaanam nga moo tax. Wa fii nekk na ca xan ibni Abbaasin radiyallahu anhuma xaala mu ne daraba sampoon na baxdu ashaabi nabi lenn ci àndaale yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xibaahu ab xaymaam xalaa xabrin ci bàmmeel, waxuwa te moom laa yax sibu du jort ne àndahoo naka moom xabrun bàmmeel la, mën na laa yax sibu mën na laa yax sabu. Fa ida fii am ti lu may nekk na ci moom insaanu nit yaqaru ko dana jàng suuratul mulki saaru mulki xataa xatamaha ba mu àggale ko. Fa ataate mu dikkal annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa axbarahu te mu xibaar ko, fa xaala te wax Rasulullah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne hiya moom saar woowu, hiya moom saar woowu almaanihatu mooy aji fekk ja, hiya moom almunjiyatu mooy aji musale ja, tun ji dana ko musal min azaabil xabri ci mboolu bàmmeel. Waaw, nee na Ibnu Abbas ne dafa am kenn ci saxaaba yonante bi ku sampoon ab xaymaam ci foo xam ne bàmmeel la téyegul ne bàmmeel la, mu dégg nag borom bàmmeel ba muy jàng suuratul mulki, daal koy jàng ba mu àgg, mu ñëw wax ko yonante bi ne ko man dégg naa ab bàmmeel ka ca nekk di jàng saaru mulki. Yonante bi ne ko saar woowu day musale ci mbugalum bàmmeel. Wa qaala wax as-Saxdi yu Saxdi yu ne haasa lii tasdiqun ak dëggal la min rasulillahi ci yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi amal mayta ci naka néew ba yaqraw dana jàng fi xabrihi ci bàmmeelam, ndax fa inna Abdullahi naka Abdullahi axbarahu xibaar na ko bi zalika ci loolee wa saddaqahu te mu dëggalal ko fii ci moom. Nee na boo déggee xisa bi mooy wane ne kon am nañu Yàlla may ñuy jàng alquran ci seen bàmmeel, ndax xam nga daa ñëw ne ko dégg naa ci bàmmeel muy jàng saaru mulki ba saar wa àgg mu ne ko saar woowu day musale, xam nga ko yonent bi weddiwul dëggal na li mu ko wax, da ko dëggal ba lépp wax ko la muy jëriñ, waaye kon ci waxin wane na ne kon yonent bi moom nangu na ne des na jàng ci biir, am na ñu may ñu jàng ci seen bàmmeel. Wa qaala wax na Abu Xaamidin Abu Xaamid alxafaaru kii gaskatu bàmmeel i daxaltu duggoon naa yowmal jumaati bisu ajuma al maqbirata armeel ya, man na maq bi maq ba maq bu yett yëpp la man nis fan naxaar ci digg bëccëg, fa maa maratu romb ma bi xabrin ci benn bàmmeel illaa sami'tu rek ma dégg min fu ci moom xiraatul quraan jàng al quraan. Lu yéeme la, Abu Xaamid Gaskatu bàmmeel la woon, nee na am na bisu àjjuma bëccëg bi xaajee digg bëccëg ma dugg ci armeel yi, dégg armeel bi ma romb rek dégg borom jàng alxuraan. Wakaana te moom nekkoon na siqatan di ku ñuy dëgërloo wari xante aji sàmm, maanaam ku wóor la ku amul sàmm la. Wa fii Bushral Kaib nekk na ci Bushral Kaib mu ne axraja génne na Ibnu Manda min Xaasimin jële ci Xaasim asiqti xaala mu ne xafar naa gasoon nanu xabran ab bàmmeel bi balaxin ci balax, fa nafada te sar fi xabrihi ci bàmmeelam ba xabrun beneen bàmmeel. Fa nazartu ma xool rek fa ida ana am ti lu may man bi cheikhin maa ngi yem ci ak góor fil xabri ci biir bàmmeel ba mutawajjihin kuy aji jublu ilal xibla jëm xibla, waxaale yi te nekk na ci kawam isaarun teraxlaay axdaru luy aji wert, wa fi hijri yi te nekk na ci penkam mushafun ab kaamil yaqra muy jàng fii ci moom. Waaw, Ibnu Mandah nee na jële nañ ci Xaasim Asiqti mu ne daa gasoon ab bàmmeel, xëy na daa da ko doon gasal kenn, xëy na dikkati yoo sar na ci beneen bàmmeelu jaambur te yëgu ko. Bàmmeelu jaambur woowu mu sar na la gis ka ca nekk muy ak góor goo xam daa jublu xibla sol yére yu wert yor ab kaamil ci penkam di jàng alxuraan.
Wa fiihi nekk na ca xan abi nadri jële ci abi nadri an naysaaboori kay kojug naysaaboor alxafaari kay gaskatu bàmmeel. Wakaana fekk na nekkoon na saalihan di waaju baax wari an ji aji sàmm.
Xaala mu ne xafartu gasoon naa xabran ab bàmmeel, fan fataxate ubbiku fil xabri ca bàmmeel ba xabrun bàmmeel aaxaru baneen. Fa nazartu ma xool rek fa ida ana am ti lu may man bi shaabin maa ngi yem ci aw waxambaane xasanil wacci wuy aji rafet kanam, xasani siyaabi kuy aji rafet ay yére, tayibi riixi kuy aji neex xet, jaalisan muy aji toog mutarabbihan te aji ferenklaayu. Wa fi hijri te nekk na ci penkam kitaabun ab téere maktoobun bu buñ bind bi xudratin ci wert ci daaj wert, ahsana ma gën jaa rafet li nga xam ne raaytu mas naa koo gis minal xutuur ci xeeti mbind yi minal xutuuti. Waxoote moom yaqaraw dana jàng alquran alquran. Fa nadara mu xool ilay jëm ci man wa qaala mu ne ma aqaamat ndax taxaw na alqiyaamatu bis penc? Qultu ma ne ko laa déedéet. Xaala mu ne ma axit delloo waatal almadaratu donju suufa ilaa mawdiha jëm ci bérébam. Fa axattuha ma delloo ko ilaa mawdiha jëm ci bérébam. Moom itam nee na doon gas ab bàmmeel, gaskatu bàmmeel woon te ku baax la woon, neen daa gas ab bàmmeel rek ndekete yoo am na bu sësun ci moom boobu daal di ubbiku sar gas bi sar ca booba. Nee na mu yem ci benn waxambaane bu rafet kanam, rafet ci yére lool, ne xeet lool, mu ferenklaayu teg ci penkam téere Alxuraan boo xam ñu ngi ko bind mbind mu wert, di mbind mu gën a rafet, mu koy mu ci mu jàng ci kaamil bi. Nee na mu daal may xool ne ma bis penc daa taxawa, ne ma ne ko déedéet, mu ne ma delloowaatal ma suuf si fa mu nekkoon, delluwaatam donj suuf fa mu nekkoon, mooy delluwaatal ma sama bàmmeel bi na meloon. Nee ma delloowaat ko. Wa fii nekk na ca mu ne waxakaa nettali na al yaafihi yaafihi yu fii rawdati rayaahiin ci rawdati rayaahiin an ba aji saalihiin jële ci lenn ci gaa yu baax yi. Xaala mu ne xafartu gasoon naa xabra rajulin bàmmeelu waay minal xubbaadi ci jaamukati yàlla yi, wa alxattuhoo te ma laatal ko. Fa baynama ana ba nga xamee ne man usawi maa ngi maasale allah da bàmmeel ba, id saqatat am ci lu may mural rek labinatun ab mool min lax di xabrin ci bàmmeelu ci laatu ab bàmmeel yàlla yi ba na sës ci moom. Id saqatat am ci lu may murat labinatun ab mool min lax di xabrin ci laatu ab bàmmeel yàlla yi ba gën a sës ci moom. Fa nazartu ma xool rek fa ida ana am ci lu may man bi cheikhin maa ngi yem ci ak góor jaalis bi aji toog fil xabri ci bàmmeel ba. Xale yi nekk na ci kawam siyaabun ay yére biidun yu di weex, taqanqaxu taqanqaxu yooyu danañu xotong xotong yi, cosaan la taqanqaxu loolu nañu dagg foofu benn taa. Wa fi hijri yi te nekk na ci ab penkam mushafun ab kaamil min zahabin ci wurus, maktubun wudi buñ bind bi zahabi ci wurus. Waxoote moom yaqaraw dana jàng fii ci moom. Farafa mu yëkkati asafa boppam ilay jëme ci man. Waxaala mu wax lii ñeel ma ne ma aqaamat ndax taxaw na alxiyaamat bis penc, rahimaka yal na la yaram allahu yàlla. Qultu ma ne ko laa déedéet. Xaala mu ne ma rudda dellool alla binata mool ba ilaa mawdiha jëm ci bérébam ba. Xaafaaka yal na la jàmmal allahu yàlla. Faradattuha ma delloo mool ba fa mu nekkoon. Waaw, nee na am na koo xam daa gas ab bàmmeel, maanaam dafa doon waaju baax dafa faatu rek mu di ko gasal bàmmeel, diggante yow bàmmeel boobu daa sës ci beneen bàmmeel kenn ku baax.
Naka mënu gas bii rek am benn mool bu rocc ko ca bàmmeel bu sës ci moom. Mu xool nag bàmmeel boobee seen ca ak góor goo xam dafa toog ci biir bàmmeel bi sol yére weex tàll yu xotongoto yi mel na yees. Mi ngi teg ci penkam kaamil wurus, kaamil wax lañ ko bind min wurus mu cay jàng. Ne mu yëkkati boppam xool ma ne ma bis penc daa taxawa, mu ne ko déedéet bis penc taxawagut. Mu ne ma delluwaatal mool bi nu meloon, xaafaakallaa, ma delloo ko ko nu meloon. Faslu li ab dog la fi dikril arwaa ci tudd ruuya wa fi shajarati yaqini. Mu ne xaala wax na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ida xaraja ndem génn arruuxu ruuga min badan nit ni aadama bàyyi ko ci yaramu doomi aadama bi. Fa ida madal bu wéyee talaasatu ayaami ñetti fan yaqul day wax arruuxu ruugi ne yaa rabbi yow suma boroom iidan yàlla na nga may ndigal mayal ndigal lii ñeel ma xataa antura ba ma xool ilaa jasadi jëm ci sama yaram wi alla si wi nga xam ne kuntu nekkoon naa fii ci moom. Fay azanu tey digal allahu yàlla taxalaa kawe na la ñeel ko. Faye jiw te muy dikk ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba wayanzur te muy xool min baxidin tukkee fu sori. Waxadd saala te mbir moom yol na maa u min xarayhi ndoxum ñaari paxi ba kanam ña wa famihi ak gimiñam ga. Fa yab kii te muy jooy bu ko am ay jooy tawilan yu aji yàgg. Mu ne yonent bi nee na bu fekkee ne doomi aadama yi faatu na ba mu am ñetti fan rooga nekkoon ci yaram wa day wax yàlla ne ko may ma ma dem seeti yaram waa nekkoon nu def ca bàmmeelam. Su ñëwee dànd ko fu sori daal di séen am ndox di xellee ci paxi bakkan yi ak gimiñ gi. Ko dee moom roogi day jooy jooy yu yàgg yàgg. Su ma yàqul topp dana wax ne yaa jasadi yow sama yaram wi al miskina wi doye di wi ñàkk solo ama tadkuru ndax doo fàttaliku ayyaama xayaatika fan yi sa dund ga. Wa haadal mansilu te bile wàccukaay man silul waxshati wàccukaayu ak wéetaay la wal balaay ak balaa wal xammi ak tiis wal karbi ak njàqare wal xasani ak njàqare wal nadaamati ak reccu. Waaw, nee na boobaa day mel ne ku yàqante yaram naa ko xanaa fàttalikoo ba ngay dund rek ni mu wuteeg tey jii. Tey jii yaa ngi nekk ci ab bàmmeel boo xam ne dafa wéet lool, bari ay tiis ak i naqar ak i reccu. Su ma yem di topp dana wéy nag, su ko defee mu demaat. Fa isa madat ndem wéy na xamsatu ayaam juróomi fan yaqul dana waxaat ne yaa rabbi yow sama boroom idan yàlla na nga may ndigal lii ñeel ma xataa anzura ba ma xool ilaa jasadi jëm sama yaram wa. Fay adanu tey digal allahu yàlla taxalaa kawe ne la xoo ñeel ko. Fay atiite mi dikk ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba wa yanzuru te muy xool min baxidin tukkee fu sori.
Waqad saala te fekk na mu yol addamu deret ja min xarayhi bàyyikoo ci ñaari pax yi bakkanam wa min famihi te tukkee na ci gimiñam wa rasihi ak boppam wa udunayhi ak ñaari noppam maa un ndox sadidun moom dëtti wàññar la wa xayifun ak tetti kese. Fa yab kii te muy jooy bukaan ay jooy tawilan yu aji yàgg.
Wa yaqul te muy wax ne yaa jasadi yow sama yaram wi al miskina wi doyadi di miskin ama tadkuru ndax doo fàttaliku ayyaama xayaatika fan yi sa dund ga. Wa haadal mansilu te bi de wàccukaay mansilul hammi wàccukaayu ñagg-ñaggi xol la wal xammi ak tiis wal xammi ak njàqare wal mihnati ak coono wal diidaani ak ay sax wal xaqaay bi ak ay jiit.
Akalat lekk na addoodu sax ya laxmaka sa yàpp yaram wa mazaqate mu xottite jildaka sa deru yaram wa xandumaka ak sab yax.
Waaw, daa wax ne nag su fekkee ne dem nañ ba am juróomi fan roogi day tàgguwaat yàlla ne ko dama bëgg nga may ma delluwaat xoolaat yaram waa bàyyi ko woon ca bàmmeel ba. Su ko defee bu ñëwee dànd ko fu sori, xam nga yoon bu njëkk moom dafa mel ndox moo doon génne ca paxi bakkan yaa gimiñ gaa yooyu. Tey nag moom deret ci boppam mooy moom la fekk muy sottiku ci paxi bakkan yi. Mel na itam gimiñ geeg bopp beeg nopp yëpp day génn di ci wàññeer mbaa di ci gese. Ko defee roogi day jooy jooy yàgg yàgg ne ci yow sama yaram wi xanaa fàttalikoo ba nga daan dund ci àdduna, tey ji nga nekk ci bàmmeel bi nga xam ne kërug tiis ak njàqare la, kërug coono la, kërug ay sax ak ay jaan ki jiit la. Sax yaa ngi ni lekk sa yàpp wi, xotti ci sa deru yaram wi. Su ma yem di topp dina wéyaat daal demaat nag. Fa isa madat ne wéy na sabaxatu ayaam juróom-ñaari fan. Bu amee juróom-ñaari fan nag yaqul day waxaat ne yaa rabbi yow sama borom idan yàlla na nga may ndigal lii ñeel ma xataa antura ba ma xooli ilaa jasadi jëm ci sama yaram wa. Fay adalu tey digal allahu yàlla taxalaa kawe ne la ñeel ko.
Fay at yi te muy dikk ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba, wa yanzuru te muy xool min bahidin tukkee fu sori. Waxat waqaxate tàbbi na fii famihi ci gimiñam ga duudun ay sax. Fa yabkii te muy jooy bukaan ay jooy tawilan yi aji yàgg. Fa yaqul te muy wax ne ko anta yow amaa tadkuru ndax doo fàttaliku ayyaam xayaatika fani sa dund ga, ayna awlaadu ko ana sa doom ya, wa aqribaawu ko ak say jegeñaale, ayna astiqaaw ko ana sa xarit ya, allasina ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yor doonaka di la gërëm loo fii jiwaari ko ci sa dëkkaale ci dend yow. Al yow ma tey jii yebbu koon danañu jooy xale ka ci yow ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Maanaam bu amee juróom-ñaari fan roogi day tàgguwaat borom bi muy yàlla ne ko may ma ma seetiwaat yaram waa nekkoon nu mu def ci bàmmeel ba mu nekk. Su ko defee bu ñëwee rek fekk sax yi dugg ci gémmiñ gi. Waaw, bu ko defee day jooy jooy yàgg yàgg ne ko ci waay ji xanaa fàttalikoo ba nga nekkee àdduna, ana sa doom ya, ana sa mbokk ya, ana sa xarit ya nga xam ne ñoo daan wax ak defal la neex, tey jii de ña nga lay jooy te duñ tase yow ba keroog ngay tase, ba keroog bis penc du ngeen tase. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu naka moom xaala wax na ne ida maata ndem faatu na al muminu aji gëm ji taara naaw ruuxuhu ruuxam ga xawla daarihi ci wër këram ga shahran diiru weer, fa yansuru te muy xool ilaa xalfihi jëm ci gannaawam xan xiyaalihi walis ak njabootam, kay fa yuqsamu naka la dee fi seddalee maaluhu alalam, wa kay fa yu waddaa naka la dee fi faye du yoonu ay borom. Abu Hurayra ne fekkee ni nit ki daa faatu ruuga day wëreelu, day naaw di wër kër ga diiru weer du dem, di xool gannaawam nuñ def ak njabootam ak nuñ seddalee alalam ak nuñ faye ay borom, fay nañ bor yam déet. Fa ita atamma bu matalee shahran weer rudda delloof ko ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba, fa yadur tam yu wëndeelu xawla xabrihi ci li wër bàmmeel ba sanatan at, yansuru dana xool man anakan yeddu mooy ñaan la ñeel ko, wa man ak anakan yaxsan dana jàq xale ci moom. Waaw, nee na su weer yi matee xam nga ci kër gi la nekkoon di xool nu ñu def këram ak nu ñu seetlee alal ma yooyu. Mais su weer yi matee dañ koy andi nag ci bàmmeel ba nag, muy wëri rek bàmmeel ba nag, dana fa sax diiru at. Diiru at la fay nekk moom roogi di seet nag ba xam kan moo koy ñaanal moom mi faatu, ak kan mooy am metit ci moom, ak kan moo ko ci amuto yu mel nooyu. Wa isa tàmban de mat na nag sanatun at rufixa kon yëkkatee ruuxoo ruuxam nga ilaa xëy su tujmahu ba fa nga xam ne fa la dee fi boole al arwaax ruuya ilaa yawmil xiyaamati nag ba bis penc. Su at matee nag la ñu yëkkati ruuga yóbbu ko fa ñu boole ruuya nag, fa ruuya dajaloo fa lañ koy andi nag léegi bu tàggoo yaram ba faaw nag ba bis penc nag dañ koy delluwaat ci yaram wa. Waxan ibni Abbaasin xani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inal amwaat naka way faatu yi itaakaana dem am na yow mu xiidin bisub xiit wa xaashura ak bisu xaashura wa laylatu jumhati ak guddi ajuma.
Aw rajabun wala rajab, dafa tudd nag weeru rajab bi te waxu ci benn fan bu ràññiku ni ki kas 27 ya mbaa dara, weeru rajab yépp rek la tudd. Wa laylatu nisfi sha'baana ak guddi genn wàllu baraxlu, maanaam guddi nga xam ne ci la baraxlu xaaje la jublu. Yaxrujoona danañu génn min quburihim bàyyi ko ci seeni bàmmeel, fa yaqifoona te ñuy taxaw xalaa baabi buyootihim ci buntu seeni néeg, waaye mën naa doon xalaa abwaabi buyootihim ba tey. Wa yaqooloon te ñu wax ne irxamoona yërëm leen nu fi haazal yawmi ci bile bis al mubaarak ba di buñ barkeel bi sadaqatin ci saraxe wala bi luqmatin doonte ci ab tib la, fa innaa naka nun muxtaajoon way aajo wala nu ilayha jëm ci sarax si. Fa in lam tooxtoonaa dem joxeelu leen nu sarax itam fadkuroonaa kon na ngeen nu fàttaliku bi rakxatay ni ci ñaari rakka fii haadihi layla ci gile guddi al mubaarakati ga di guñ barkeel.
Mu ne yonante bi nee na way faatu ñi su bisub xiit amee mbaa bisu xaashura mbaa bisub ajjuma mbaa rajab jim tudd te waxu ca benn dat mbaa guddi nisfu Sha'baan dañuy génn ci seeni bàmmeel taxaw ci buntu bàmmeel yi di wax na ay waa ji bis bu tedd bii na ngeen nu ci yërëm, na ngeen nu ci ñaanal yërmande, saraxeel nu doonte ab tib la sax, nun kat aajo woon nañ ko lool. Bu fekkee ne mën leen noo joxeel dara itam kon na ngeen julli ñaari rakka te ñaanal nu ci guddi gu tedd gii. Su fekkee mën leen noo saraxeel itam na ngeen julli ñaari rakka bokk te ñaanal nu ca bokk. Hal min ahadin ndax amul kenn minkum ci yéen yadkur dana fàttaliku xurbatana sunu tumranke gi.
Xanaa amul ci yéen kenn ku nuy fàttaliku ak sun ndumuraanke fii nu nekk. Yaaman yow mi nga xam ne sakkana dëkke na daaranaa sunu kër. Wa yaaman yow mi nga xam ne nakaxa takk na nisaa ana sunuy jigéen. Wa yaaman yow mi nga xam ne aqaama sax na waasiha xusóorinaa ci aji yaatu yi sunu pale yi sunu jënde yi. Wa naxanu te nun al aana léegi fii dayxi xubóorinaa noo ngi nekk ci xatuk sunu bàmmeel yi. Hal minkum ndax amul ci yéen min ahadin kenn yatafakkaru ko dana xalaat xurbatanaa sunu tumurànke gi wa faqranaa ak sunu ñàkk gi. Kutubanaa sunuy téere sunu téere jëf matt wiyat lu ñu lem la matt wiyatun. Wa kutubukum te yéen seeni téere manshurat lu ñu tàllal la ba tey. Walaysa lil mayti te deen muy ñeel néew bi sawaabun ab yoolati. Kon falaatan saw naa bu leen nu fàtte min xayrikum ci seenu yiw wa duhaayikum ak seenu ñaan ak seenu ñaan. Fa innaa naka nun muxtaajoona way aajowo lanu ilaykum jëm ci yéen abadan faaw. Nen dañuy wax naa yow mi nga xam ne bi nga fi jógee yaanu wuutu dëkki sunu kër takk sunu soxna nekk fa nekkan ay waa ji dee leen fàttaliku. Wute nañ lool ndax nun suñu téere jëf ña ngi ko lem leneen du ci dugaat daanaka ndax mën noo jëfati yéen nag seen téere jëf kenn lemu ko ndax ba tey mën ngeen a fàggu aw yiw. Ndegam nu mënatunoo dolli ku tuyaaba kon bu leen nu fàtte dinu ñaanal dinu saraxeel ndax aajo woon nañ ko lool.
Fa in wajadoo ndéem am nañu as sadaqata sarax awit duhaa wala ñaan fa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yar ji dana dellu farihan mbir mu muy aji beeg masroorante ku ñu kontaan loo. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne la may jit amut shay an dara wa yarji'u te muy dellu mahroman mbir muy ko ñu xañ mahzonan te ku ñu jàqal yaa isan te aju naagu.
Xam nga buñ génnee li waaye ku leen saraxeel mbaa ku leen ñaaneel ñenn ña xam ne seeni mbokk am nañu farlu ci saraxeel leen ñaanal leen, ñenn ñi amuñu googu farlu, seeni mbokk amuñu googu farlu. Su ko defee nee na ñenn ñi bu ñu dellu seen bàmmeel dañuy bëgg lool ndax ñaan nga sarax bañ leen defal, ñenn ñi nag amuñu lool dañu daal di ànd njàq rek tiis. Wa fi bushral ka'ibi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne inna nafsal mu'mini naka bakkanub aji gëm ji isaa qubidat neem ngëbeef na ko talaqaaha daal koy teeru ahlu rahmati ñu yërmaande min xibaadillah ci jaami yàlla yi kama talaqaw na ni ngeen di teeroo rek albashira aji amee xibaaru mbégte min ahli dunya ci waa àdduna. Wa yaqooloon te ñu wax ne utrukoo bàyyi leen saaxibakum seen waa ji xataa yastariha ba mu noppalu xataa yastariha fa innahu naka moom kaana nekkoon na fii karbin ci njàqare shadid ni aji tar. Su ma yasaloona ko topp dañu ko laaj naa ko maa faxala lan la def fulaanun diw mu góor wa fulaanatu ak diw mu jigéen waxal tasawajat ndax sëy na fulaanatu diw mu jigéen wa nawu zalik ak lu mel ne loolu.
Daa wax ne ku gëm yàlla bu faatoo ba dem ci armeel ya ñam fekk ci armeel yi te ñu am yërmande ba tal ko dañuy bég ci moom lool teeru ko ni nga xam ne moom la waa àdduna di teeroo ku leen andil xibaaru mbégte. Su ko defee nag danañ ko bëgg a laaj waaye dañuy wax ni bàyyi leen ko mu noppalu ndax dafa bàyyi ko ci aw tiis moom mii di door a ñëw ci nun, bàyyi leen ko mu noppalu. Gannaaw bu noppaloo ñu laaj ko naa ko waaw diw mu góor nu mu def, diw mu jigéen nu mu def, ndax diw mu jigéen moom sëy na ak yu demee noonu. Wa fiihi nekk na ca mu ne innal mu'mina naka aji gëm ja yasaxadu dana yéeg ruuxu hoo ruuxam ga ila sawaay jëm asamaan fa ta'tihi te koy dikkal arwaaxul mu'minina ruuy way gëm ja fa yastaxbiroona xoo tañ koy laaj an maarifihi walis ñam xamanteeloon min ahli dunya ci ñooñ àdduna. Xan maarifihi nag boo ko defee xan maarifihim mu daal di tekki ñañ xamanteeloon ñoom ñi nga xam ne ñooy laaj kii door a ñëw.
Mu ne ba tey wax na ca Bushra Kaib ne ku gëm yàlla ki bu ruuxam yéegee asamaan, xanaa bu faatoo ba ruuxam dem asamaan, ruuy julli ruuy way gëm yi ci des dañuy ñëw di ko laaj ñañ xamoon ci àdduna. Benn nga ne ñam xamoon ci àdduna moom mi ñuy laaj, wala ñoom ñañ xamoon ñoom ci bu faatoo ba ruuxam dem asamaan, ruuy jullit ñi dañuy ñëw di ko laaj waa àdduna ñañ ci xamoon nu ñu def diw ak diw nangam ak nangam, diw ak diw nangam nangam. Wa fii nekk na ca ne annahu naka moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala wax na ne inna ruuxayil mu'minayni naka yaari ruu yi ñaari aji gëm la yaltaqiyaan danañu tase xalaa masirati yawmin ci soriwaayu doxub bis Wa ma raa te mësta gis ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar saaxibahu moroom xattu mukk. Dafa mel ne ñaari jullit ñi lu ñu soree soree seen ñaari ruu yi moom mën nañoo tase, te fekk ne sax ñoom seen ñaari jëm yi mësuñoo gisee, waaye seen ñaari ruu yi moom dañuy tase di xamante.
Wa fiihi nekk na ca maaloo xam ne lafzuhu baatam mooy lii, mooy axraja génne na Ibnu Abi Dunya xan Abi Lubaana te jële ci Abi Lubaana.
Mu ne lamma maata ba faatoo Bishr ibnul Barra wajdat jàq na xale ci moom ummuhu ndeyam wajdan njàqare shadidan luy aji tar. Fa qaalat mu ne yaa rasulallahi, yow yonente bi Yàlla bi, laa yasaalu dañ alxaaliku aji faatu yaxliku di faatu min bani salamata ci bani salama, hal tataxaarafu ndax dana xamante almawta way faatu yi. Fa ursila ba may yóbbante ilaa bishrin jëm ci bisru assalaamu ab nuyoo. Xaala yonante bi ne ko naxam waaw, wala si giñ naa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yeddi yi nekk na ci loxoom, innahum naka ñoom yataxaarafoona danañu xamante kama yataxaarafu ni ki xamante ak tayru njanaaw ya fi ru'usi shajari ci boppi garab yi. Maanaam ku ñu wax Bishr ibnul Barra ba mu faatoo ndeyam da ca am metit lool, daal na yonante bi waaw, bu fekkoon ne day ñu nekk ci àllaaxira daañu xamante ba nga xam ne bu ma yóbbanteem nuyoo Bishru mu jot ci, kon day ma yóbbante ko am nuyoo. Waaw, moo tax mu ne ko xam naa ne banu salamata gii nu nekk moom faaw rek am ci kuy dem àllaaxira ak am ci kuy dem àllaaxira, saa yu nekk may gis ku fi bàyyi ko di ca dem. Ma bëgg na xam nag ba xam bu fekkee ñi faat daañu xamante, ma yóbbante ci kenn Bishru bu dee am nuyoo, bu demee mu nuyul ma Bishru. Yonante bi ne ko waat na ci Yàlla ne ko danañu xamante ni nga xam ne moom la picc yi xamante ci kaw garab yi. Wakaana nekkoon ne laa yaxliku du faatu xaalikun jenn aji faatu min bani salamata ci bani salama illaa jaathu ndare mu dikkal ko umu bishrin yaayi Bishru. Fa qaalat te mu wax ko ne ko yaa fulaanu yow diw, xaleyka Yàlla na nekk ci yow assalaamu jàmm. Fa yaqoolu kooka ne ko xaleyki Yàlla na nekk ci yow itam assalaamu jàmm. Fa taqoolu dana ko wax ne ko aqri jàngalal min nii ci man assalaamu nuyoo ba bishran Bishru. Nee na bu masaa gis ku toll ci di bëgg a génn àdduna, moom ndey Bishru moom day ñëw ci moom nuyu ko, kooko fay ko. Mu ne ko dama bëgg boo ma jiitoo àllaaxira boo demee nga nuyul ma sama doom ji Bishru, jàngalal ma ko am nuyoo mooy nuyul ma ko rek. Aqri min ni assalaamu bishran mooy nuyul ma rek Bishru. Wa fiihi nekk na ca mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya an Saïd ibni Jubayrin xaala mu ne ida maata ndem faatu na almaytu néew bi istaqbalahoo teeru ko wala duhoo doomam kama yustaqbalu ni ki dee fi teeroo alxaibu aji tukki, aji faatu mooy aji tukki. Mu ne bu nit faatoo fekk doomam jiitu woon ko ci àllaaxira, doom ji da koy teeru ni nga xam ne moom la ñuy teeroo ku tukki woon bay ñëw rek. Wa fiihi nekk na ca mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya an Saabitin albanaani xaala mu ne bala xanaa jot na ne anal mayta naka néew wa isaa maata ndem faatu na ix tawashathu dal koy wër peeg ahluhoo ñoñam wa aqaaribuhu ak ay jegeñaaleem ëllësina ña nga xam ne xat xadamoo jiitu woon nañu, man nañ xat xuddimoo jiitaleefoon na leen wala xat xadamoo rek jiitu woon nañu minal mawtaa ci way faatu yi, xam ne fa huwa moom farixun aji bég la bihim ci ñoom, waxum ñoom itam farixoon way bég lañu bihi ci moom. Waaw, nee na ki gëm Yàlla ki faatoo ba dem alaxira ña ko jiitu woon ci ay mbokkam wala ay soxnaam ñoo dañu daal di gaaw wër ko. Waaw, dañu daal di gaaw wër ko di ko laaj nag, bég ci moom lool, moom itam day bég ci ñoom, ñoom itam ñu bég ci moom. Kal musaafiri ni ki aji tukki rek itaa qadima neem ñibbisi na ilaa ahlihi jëm ci ñoom. Ne ku tukki woon ñëw rek ni nga xam ne moom la ko waa këram ñëw di wëre, mu bég ci ñoom, ñoom itam ñu bég ci moom rek. Nee na ab jullit bu faatoo fekk ña ko jiitu woon alaxira ci ay mbokkam ak ñoom xamante woon noonu lay mel. Wa fii nekk na ca mu ne anna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne innal mayita naka néew bi yaxarifu dana xam man ka nga xam ne yaxsiluhu dana ko sang, wa man ak ka nga xam ne yakfinuhu dana ko sàng, wa man ak ka nga xam ne yaxmiluhu dana ko yenu, wa man ak ka nga xam ne yudlihi dana ko yoor fi xabrihi ci bàmmeelam. Yonent bi nee na woon ki faatu Dana xàmmee ka koy sang, xàmmee ka koy sàng, xàmmee ka koy yenu, xàmmee sax ka koy yoor ca bàmmeel ba.
Wa fii nekk na ca mu ne axraja génne na Abu Nuaymin fil xilyati ci alxilya xan Xamr ibni Dinaarin jële ci Xamr ibni Dinaar xaala mu ne maa min maytin amul benn néew yamootu dana faatu illaa ruuxuhu dara nga xam ne ruuxam nga fi yadi malakil mawti nekk na ci loxol malaakam deema yanzuru di xool jasadahu yaramam wa kayfa yoosalu naka la deefi ko sange wa kayfa yukfanu ak naka la deefi ko sànge wa kayfa yumsha ak naka la deefi doxe bi ak moom. Wa yuqaalu te deefi wax la ñeel ko wax te fekk na moom xalaa sariirihi nekk na ci ko jaatam nga di ko isma déggal tanaa annaas yi tëggu nit ñi xale ko ci yow.